Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik ñetteel gi ci weer wi, incha Allah, muy dëppook alxamis 15 ci weeru avril 2021. Sëriñ bi ne guddik ñetteel ga, ku ca julli 6 rakka, rakka bu ci ne faatixa benn yoon ak ina anzalnaahu fi laylatil xadri basaar wa jeex ñeenti yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruun basaar wa jeex ñeenti yoon, ne loolu ku ko def dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku joxe ndogu junni ñu woor, woddu junni ñu rafle, leele junni ñu xiif. Dees na ko ca bindal itam tuyaaba ju tol ni limub ñanaaw yi ci àdduna yépp, te dees na ko ca defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te dee su ko fitnaal ci bàmmeelam, dee su ko mbugal itam. Kon julli gaa ngoog, yal nañ ko saa borom man loo te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq eggul bi barkati Cheikhil Xadim.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban